Askanu Sénégal doon demoon dem ci mbañ gàcce yi ngir tànn seen njiitum réew. Ci xayma yi nga xamante ne moo tukkee gum nag ci résultat yi, ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye moom moo jiitu, ndaxte statisticien bi di Alphonse Diakane, di statisticien ci RFM, di liggéey ak RFM, moom nee na boo xoolee Bassirou Diomaye Faye dafay jàll premier tour ak lu ëpp 57,4%. Moom nag gis na tamit ne Khalifa Sall, résultat yi ci tendance yi mujj yi dafa wàcc ay résultats am. Dañ koy déglu moom Alphonse Diakane.
Diomaye mu ngi ci 57,4. Foog naa sànq ñu ngi woon ci 56 ah. Donc là mu ngi ci 57,4%. Amadou Ba mu ngi 31,9%. Foog naa sànq ci 31% la nekkoon.
31,4, waaw.
Virgule 4, d'accord. Khalifa Sall mu ngi ci 3,8%. PUR Dia, Khalifa Sall sànq foog naa mu ngi woon 3,1% ou quelque chose comme ça.
Non, Khalifa Sall mi ngi woon 4%, waaw.
4%, dafa wàcc tuuti. Mu ngi ci 3,8%. PUR Dia mu ngi ci 2,5%. Moom tamit dafa wàcc tuuti. Alors Aly Ngouille passe devant Idrissa Seck. Aly Ngouille mu ngi ci 1,2%. Ak Idrissa Seck mu ngi stable à 1%.
1%.
Donc loolu mooy suñu chiffre yi actuellement.
D'accord, ñi ci des ñëpp kenn mënu ci am 1%.
Non, pas moins de 1%. Mais bon, xam nga suñu marge d'erreur bi 3 points la. Donc vraiment ñu si des yëpp mun nañu ne daal 1,5% bi moom duñ ko weesu.
Mu nekkoon Alphonse Thiakane di statisticien kuy liggéey ci wàllum xayma bi kon ci édition spéciale bu RFM. Amadou Ba moom nag tey jii ci bu midi jotee dina def déclaration. Moom ni ak lu mën a xew, nee na dina sàmmonteeg li nga xamante ne moom la askan wi dogal. Mu yëkkatee le kàddu bi ca permanence bu APR, daal dinay jaajëfal tamit militants yi APR, Benno Bokk Yaakaar yi ko jàppale. Dañ koy déglu ay kàddoom moom Amadou Ba ci micro Amadou Sabar Ba.
Camarades, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen mobilisation, di rafetlu seen engagement. Xam ngeen ni war nañoo sant Yàlla. Ay élections yoo xam ni ñun ñëpp dañ ci amoon njàqare. Wane ngeen seen engagement. Le peuple sénégalais dans son ensemble a fait preuve de maturité. Voté nañ ci jàmm. Am nañu commencé nañu am ay résultats. Ñun nag am nañu un dispositif de remontée politique. Ñu ngi ciy liggéey. Am nañ ci lu bari. Mais ku ma xam xam ni je suis respectueux du droit. Ku ma xam xam ni je suis respectueux de la République et de ses institutions. Fii ak benn waxtu, 2 waxtu, liggéey bi dina pare. Li gën nag mooy ma jox leen rendez-vous ci 11 heures au plus tard à midi. Dinaa ñëw fii jàkkaarloog yéen, wax leen li nga xam ni. Mais maa ngi leen di sant, di leen remercier. Mais à travers vous, à travers vous, c'est le peuple sénégalais dans son ensemble qu'il faut féliciter. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Je vous demande de rester calme, de garder toute votre sérénité. Ci midi au plus tard dinaa leen wax lii nga xam ni moom moo tukkee ci urne yi, muy loo xamante ni du dañ doon sama position. Maa ngi leen di gërëmee ñëpp, di leen sant.
Mu nekkoon kàddu yi Amadou Ba bi gannaaw bi résultat yi tàmbali di génn. Ki nga xamante ne mooy Aminata Touré, bokk ci coalition Diomaye Président, moom nag mi ngi ñaan Amadou Ba mu nangu ne gagné nañ ko. Su ko defee nag mu daal di félicité ki mu doon xëcc di mu félicité Bassirou Diomaye Faye. Ndey na nag amul kenn lam-lam ndam li nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye am na ko. Ñu déglu ko moom Aminata Touré.
Notre jeune président Diomaye Faye yëkkati na ko ba ci kaw, ba biir bi weex, mu door ci suuf. Kon li ci des, li ci des, li ci des, parce que nag defe naa ne moom kenn xaarul ci moom sax mu reconnaître defetam. Sa defet a ngi fii tege Parcelles Assainies. Parcelles Assainies, sa bureau de vote, sa bureau de vote dañ laa lapp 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 ba nga nooy nepp. Kon looloy mbir mi, nañu ànd jubilé ba fajar, xam ne nag c'est la victoire du peuple sénégalais. Le peuple sénégalais a tourné la page. Amadou Ba, léegi nag boo mën ngaa góorgóorlu dem jéem a nekk opposition, demal nga jéem a seet nooy diriger opposition bi, waaye lii moom jeex na tàkk. Ñi nga xam ne nag lañu aussi adressé message bi ngaa ñi mooy ñi yor suñu PV yi.
Bu ñu nag di jubilé ba fàtte PV yi. PV yi nañu ko jox les mandataires, mandataires yi yéegal ko. Suñu victoire moom leer na. Léegi il faut que dossier yi, kayit yi, wala ñu jébbale ko fañ ko war a jébbale. Kon bu leen am benn tiitaange, benn stress. Fi ñu toll mooy célébrer. Dañu war a célébrer notre victoire qui est la victoire de la jeunesse. Ñu dédié ko aussi ñi nga xam ne ci xeex xeex moo tax ñu am bés bi, te ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan. Ñooñu dañ leen di ñaanal ba faw Yàlla xare leen àjjana, parce que mën nañoo jàpp ne ci jiyaar lañu dee, am nañu yaakaar ci ñoom. Kon la jeunesse vaillante du Sénégal, vaillante, cette victoire est la vôtre. Ngeen ànd ci nag aussi ak seen yaay yi. Seen yaay yi desuñu ginnaaw de, seen ndey yi desuñu ginnaaw de. Voilà, kon defe naa ne foofu la ñu toll, foofu la ñu toll. Encore une fois, nous demandons aux autorités de rapidement officialiser notre victoire qui est sans contestation possible. 57 jëm 58%, foofu lu ñuy lam-laamee Amadou Ba. Kon Amadou Ba, Jippo, game is over, it's your time to get out. Amadou Ba, get out. Loolooy li fi ne.
Get out, bàyyil. Loolu mooy kàddu yi Aminata Touré, moom nag mu bokk ci coalition Diomaye Président. Keneen koo xamante ne àdduna ci mbir mi di Aly Ngouille Ndiaye, nekkoon mbërum coalition Aly Ngouille 2024, moom nag nangu na ndam lu Diomaye Faye, daal di koy sargal. Nee na nag askan wi ñoo bëggoon coppite, moo bëgg kon moo tax ñu daal di woteel kii di Bassirou Diomaye Faye. Aly Ngouille Ndiaye, ay kàddoom ci sunu édition spéciale bi woon bi.
Maa ngi félicité Bassirou parce que ci commune Linguère, pour la première fois ñu perdre ci élection depuis 2012. Donc c'est pourquoi ma jël encouragé ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun ci suñu cette première, mais félicité également Bassirou ci victoire bi mu am dans la commune de Linguère. Donc nous étions tous du camp de l'opposition, mais c'est lui dans l'opposition qui est moo devancé donc dans notre commune et peut-être dans beaucoup d'autres communes.
Pour yow, lan moo décisif pour victoire am? Lu tax nit ñi woteere ko nii?
Bon, xam nga aussi, d'abord li ñu jàpp rek ne en tout cas pour beaucoup c'était, xam naa, une volonté de changement. Yaakaar naa ne c'est ça aujourd'hui qui est, parce que c'est ça, parce que loolu rek nga mën a gis. Le seul point commun bi nga gis fépp mooy nit ñi bëggoon nañ changer par rapport ak le régime donc qui est là depuis 12 ans.
Mu nekkoon Aly Ngouille Ndiaye. Mamadou Lamine Diallo moom tamit daal di def bataaxal ngir daal di félicité ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Mu nangu na nag gagné ne wote yi, di ko ci sargal, di sàkku nag mu bàyyi xel askan wi ak seeni mbébét jamono ji. Karim Wade moom tamit daal di jaarale ci X wax ne mi ngi félicité askan Sénégal, rawatina Bassirou Diomaye Faye. Ñoom waa PDS doon ko jàppale, ñu kontaan ci ndam ni, wax ne nag nguur gi pexe bu ne der dina koy jéem ngir daan lay galgal waa Pastef, waaye mbir moomu sottiwu la. Serigne Mboup moom tamit bokkoon ci candidat yi, moom nag tamit daal di sargal Bassirou Diomaye Faye. Nee na nag nguur gi buñ xataal gën doon ban xataal parti bi woon di Pastef moo waral ba askan wi daal di leen di fajal mer. Ñeneen di waa Forum Civil, ñoom nag di sàkku ci président bi ñëw mu fexe nag ba daal di sàmmonteeg point 7 bu code de transparence, maanaam alalu réew mi niñ koy yoree, ñu indi ci coppite, ci ko defee lépp leer nañu, du am benn luubal. Birahim Seck tamit sàkku ci kii wutu Macky Sall mu daal di def audit bu xaalisu réew mi. Birahim Seck nekkoon suñu gan démb ci suñu édition spéciale.
Bu fekkente ne résultat yi nga xam ne jot nañu ko dégg depuis sànq ba tey changé wul, mën na jàpp ne ki nga xam ne moo war a wuti le président Macky Sall mi ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñun Forum Civil, liñ koy yabee dans un premier temps ci njëlbeen bi mooy mu appliquer disposition bi nga xam ne moom le code de transparence dans la gestion des finances publiques wax ci benn annexe am ci point 1.7, daal di ne président de la République buy doog a ñëw, li mu war a njëkk a def mooy fexe ba nga xam ne day def état des lieux ci naka lañu gérer alal réew mi. Donc lan mooy situation alal réew mi ci wàllu fonctionnement, ci wàllu investissement. Donc loolu mooy nekk njëlbeen boo xam ne dañu ko yàpp président de la République bi nga xam ne moo war a ñëw. Te incha Allah rabbi, fan yi di ñëw dinañ am également yeneen yóbbal yoo xam ne dinañ ko jébbal moom président de la République bu bees bi di door a ñëw.
Ñu am ay yëbbal yi ñu koy yëppee di kàddu yi ba Birahim Seck, njiitu Forum Civil. Wàllum résultat yi ca diwaanu Ndar, foofa Bassirou Diomaye Faye moo gagné bureau yi fa nekk yëpp, daanaka moom moo fa jiitu, jiitu la Amadou Bëri lu bëri bëri. Leeral yeeg suñu ndaw ca Ndar, Ousseynou Diop.
Ci résultat provisoire yi nga xamante ni daan nañ koy am ci diwaanu Ndar Géej, ci commune bi, Bassirou Diomaye Faye moo daal di jiitu daanu ko ci centre yëpp. Ci 125 000 yu teg 656 yi nga xamante ni bindu woon nañ, 76,694 ñoom ñoo daal di voté. Bulletin nul yi toll na ci 492. Bulletin yi nga xamante nag baax na toll na ci 70,006 yu teg benn. Diomaye Faye moo jiitu ci fi nga xamante ni mooy commune bu Ndar, 40,004 yu teg 77 ci ay baat moom la am. Moom ci xayma, téeméer boo jël 63 ya dañ ko voteel. Ci ki nga xamante nag moo ci topp mooy Amadou Ba, am 20,001 yu teg 600 ci ay baat. Moom téeméer boo jël 28 ya ñoo ko daal di voteel. Alioune Mamadou Dia moo ci topp, moo nekk ci ñetteelu position bi, am 2456 ci ay baat. Khalifa Sall nekk ci ñeenteelu place bi ak 1302 ci ay baat. Boubacar Camara moom am na 225 ci ay baat. Déthié Fall 438 ci ay baat. Kii di Cheikh Tidiane Dièye nag moom li nga xamante ni am na ko mooy 142 ci ay xob. Professeur Daouda Ndiaye moom am 169 ci ay baat. Habib Sy 44 ci ay baat. Anta Babacar Ngom nag li mu am mooy 256. Idrissa Seck 258. Thierno Alassane Sall 176. Serigne Mboup 165. Pape Djibril Fall 302 ci ay xob. Ki nga xamante ni nag mooy Mamadou Lamine Diallo am 80 ci ay baat. Boun Abdallah Dionne am 82. Malick Gakou 33. Aly Ngouille Ndiaye 109. Mame Boye Diao am 85 ci ay baat. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Ci réew Mauritanie, foofu tamit Bassirou Diomaye Faye moo fa jiitu. Foofa nag, ci résultat yi fa génn, moom Bassirou Diomaye Faye am na 4437 voix, kii di Amadou Ba am 2895.